Salaam gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax baax. Ñu dem seetaani Ngagne Demba Touré. Ngagne Demba Touré lekk rek la deful waa plateau bi ba ci Pape Ngagne Ndiaye bi nga xam ne moo ko invité. Gars yi, ñu dem seetaani vidéo bi, après ñëwaat léegi.
Dafa wax point yu am solo, te li nga wax dëgg la, mooy solos débat bi, mooy ñu indi benn débat de qualité, te man loolu nawee naa la ko. Da nga wax ni ñun dañu ñëw indiwuñu rupture, dañu continuer ci PSE. Loolu pour man bokkul ak li am, parce que bépp programme boo gis ci àdduna bi ak Sénégal, ku fi munti falu, domaine yi nga xam ne ci la programme bi di porter mooy les axes, du mus a soppeeku. Képp ku mun a def programme Sénégal, di nga wax ci économie, c'est un axe. Képp ku mun a def programme ci Sénégal, di nga wax ci gouvernance, c'est un axe. Képp ku mun a def programme Sénégal, di nga wax ci capital humain, c'est un axe. Loolu mooy benn.
Loolu indi nuroo bi quoi.
Non, loolu lay wax niroo, parce que loolu il faut que ñu leeral ko quoi. Franchement, mu ngi mel ni nga ne képp ku tabax kër dina am salle, dina am néeg, dina am toilette, mais plan wu kër yi du bokk, yaatuwaayu kër yi, dimension yi bokkul, architecture yi bokkul. Axe la. Kër gu kër boo dem am na waañ, am na toilette, am na salle, am na salle, am na leneen ak leneen, am na ay chambre à coucher. Donc loolu mooy les axes. Ci loolu sax am na wutee bi ci am, parce que ñun ñeent axe nañ def, ñoom ñetti axe nañ def. Nañu jël l'aménagement du territoire et le développement durable def ko un axe. Donc foofu rek wutee am na ci. Mais damay dugg ci fond bi, ci économie. Wax na ko sànq le ministre, mais xóotalu ci, daf la ko cosal rek. Mooy dañ ne woon PSE gis-gisam mooy transformer structurellement l'économie ci premier axe bi. Transformer structurellement l'économie mooy ñetti pàcc économie bi, muy primaire bi, agriculture, pêche, élevage; secondaire muy industrie, ak tertiaire. Dañu gisoon ne jamono jooju ñi ëpp ci Sénégalais yi ci agriculture ni ñuy yëngu, te ba léegi près de 60 % population bi wala 55 % au minimum. Waaye croissance bi li ko doon tirer mooy tertiaire bi, plus de 60 %. Te li ko indi mooy banques yi, mooy finance yi, mooy leneen ak leneen, secteur assurance ak leneen ak leneen, télécom. Te loolu Sénégalais yi nekkuñ ci. Naka nañuy transformer structure économique pour ñiy porter croissance bi nekk les Sénégalais yi liggéey? Résultat bi mooy ba tey jii may wax ak yow, contribution wu secteur primaire ci économie Sénégal ëppul 17 %, contribution wu secteur secondaire ci économie Sénégal ëppul 21 %. Secteur tertiaire ba léegi mooy porter la croissance du pays. Kon le PSE est un échec fatal, c'est ça la vérité.
Jaajëf gars yi, balaa ñuy dem ci deuxième partie bi, dama bëgg ngeen di abonné, di liker, di partager vidéo bi. Tey nag Ngagne Demba Touré dafa aj niveau bi. Lii moo tax kay gars yi naan ko Mbappé. Kii kay moo raw Mbappé sax, moo raw Mbappé sama gars yi. Ngagne Demba Touré nag nee na genre débat yi nii moo ko neex quoi, ñu aj niveau bi, aj barre bi, nga xam ne booy sama genre yi duñ xam sax li ñuy wax quoi. Man mii di def vidéo bi nii mënuma comprendre fi Ngagne Demba Touré di waxee. Gars yi, ñu dem seetaani vidéo bi, waaye ñu dem seetaani deuxième partie bi. Abonné leen, di liker.
Ñun nag dañu ne économie compétitive ci ñaari wàll la. Première wàll bi mooy yan filière ñooy porter économie boobu, ñan ñooy les filières moteurs. Loolu amul woon. Beneen wàll bi mooy la territorialisation de ce plan de développement. Lan mooy filière yi? Premièrement, wax nga ko, filière agriculture ak les industries agroalimentaires. Agropole yi ci lay dugg, culture maraîchère ci lay dugg, culture fourragère yi ci lay dugg, lépp ci lay dugg. Waaye beneen filière mosoo leen ko jël comme une filière boo xam ne dañ ciy war a miser pour développer réew mi, mooy la filière des industries extractives, mooy lii ballee suñu ressource réew, muy phosphate, muy zircon, muy fer, muy or, muy les matériaux de construction, basalte, calcaire, argile, mais aussi muy les hydrocarbures. Dañu ko def comme pilier de développement. Xam lu ñu wax? Dañu ne phosphate réew mi, bi ñu defee ñun l'état des lieux au niveau de la Société des mines du Sénégal, dañu gis ne réew mi am nañu production de phosphate de près de 3 millions de tonnes de phosphate. Sénégal mooy quatrième pays Afrique bu ëpp phosphate ci Afrique en termes de réserve, mais en termes de production. Ñu gis ne engrais réew mi da koy importer 46 milliards par an. Ñu gis ne acide phosphorique, dañuy jël fii phosphate à travers les ICS, transformé ko en acide phosphorique. Acide phosphorique boobu dañ ciy exporter valeur u 471 milliards. Kon boo jëlee filière phosphate, dafa am ñaari segment. Le segment à faible valeur ajoutée mooy boo gëstuwee, boo extraire phosphate bi. Waaye la filière à les filières, le segment à forte valeur ajoutée mooy boo ko transporter, boo defee li nga ci war a def ba defar acide phosphorique, ensuite nga indi potassium bi, leneen li ci tegu mooy nga indi li nga xam ne mooy azote bi, parce que loolu mooy NPK. Ñett yooyu ñooy composé pour mun a defar engrais, parce que adduna bi bu ñuy wax phosphate, 84 à 90 % phosphate àdduna bi ci engrais la jëm.
Léegi ci loolu.
Léegi ci loolu.
Non,
dañu ne bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw rek, dama koy wax ne vision yi
Mais ci loolu laay, pourtant ci loolu laa lay wax. Pourtant ci phosphate boobu laa lay wax ak ci premier ministre wax.
Oui.
Jaajëf, jaajëf gars yi. Sama gars yi, est-ce que gis ngeen Pape Ngagne Ndiaye nu muy xoolee Ngagne Demba Touré? Est-ce que gis ngeen nu mu koy xoolee ak femme bi? Est-ce que gis ngeen ni ñuy xoolee Ngagne Demba Touré? Instant bi dañoo waaru quoi. Sama gars yi, xam-xam du pexe. Yàgg naa ko, yàgg naa ko dégg, yàgg naa ko wax. Xam-xam du pexe. Kii moo raw Mbappé, sama gars yi. Pastef moom gisuma fa koo xam ne xamul dara quoi. Pastef, ñi cadre yi nekk Pastef, ay borom xam-xam kese lañ. Ñi fi nekkoon dañu doon napp rek, dara xamuñu ko. Dañu doon napp rek, xamuñu dara ba dara booloo jeex. Fuñ toog ci plateau yi, yàq dara lañ fay nekkee ak di luubal kese ak manipulation. Mais xam-xam du pexe. Nit da ngay wax mu leer quoi, da ngay wax mu clair. Ngagne Demba Touré, dégg ngeen nu mu ko waxee. Nee na femme bi, comme ni nga ko waxee rek, nee nga da nga bëgg def débat bi niveau bi kawe. Ngagne Demba Touré dafa sawar ci waxtaan ci xam-xam quoi, dafa sawar ci waxtaan ci xam-xam, ndax moom xam-xam kese la, dafa bëri xam-xam. Ngagne Demba Touré, est-ce que yéen a ngi koy seetaan ñu invité ko ak koo xam ne dafa bokk APR? Day waar, day toog di xulli bët yi di ko seetaan, ndax ñii fu ñu waxee ñii sax seen niveau eggul foofu noonu. Barki Yàlla, seen niveau eggul foofu noonu. Waa Pastef, comme ni ma ko waxee, cadre yi yëpp ay ponkal lañ, ay boroom xam-xam lañ, ay ñoo xam ne dañoo maîtriser lu ñuy def. Gis ngeen ñi nekk Pastef, ñu fal leen ay ministre wala ay DG wala leneen ak leneen. Ñoom képp koo xam ne jox nañ la benn poste, dañoo dem ba gis ne yow dangaa maîtriser poste boobu noonu, da nga cee am xam-xam ba pare, da nga koo xam quoi. Est-ce que dégg ngeen Ngagne Demba Touré bu muy wax? Pape Ngagne Ndiaye mu ngi ni tekk, jàpp bopp bi di ko xool. Xam naa mu ngi wax ci xelam ne kii mooy doomeram, kii fan la xamee lii ak kii nii kan moo ko jàngal? Xanaa xamoo leen ne nit mën na la jàngal dara, yow nga dem ba gën ko aay ci loolu noonu, gën am ci xam-xam boo xam ne ki la ko jàngal sax amu ko. Est-ce que xam ngeen loolu noonu? Xam naa li moo dal Ngagne Demba Touré nag. Ngagne Demba Touré, fi nga xam ne foofu la nekk, def ko maîtrise bu ciy wax nii, nga yaakaar ne kii def na ci ay 10 ans wala ay 50 ans. 2024 bii nii lañ ko joog doog a jox poste boobu noonu. Te gis nga nu maîtriser affaire buy wax. Man mii di wax ak yéen sax, su ma di waxee dëgg te Yàlla tax rek, Ngagne Demba Touré li muy wax nii moom comprendre ma ci dara, comprendre ma ci dara, dara laa ci comprendre. Même femme bi nga xam ne indi nañ ko fa, invité ko mu jàkkaarloo Ngagne Demba Touré, war a waxanteeg Ngagne Demba Touré ay dëgg, moom comprendre quoi. Comme instant bii day jàng, comme si élève ak maître am lay nirool quoi. Même Pape Ngagne Ndiaye bi nga xam ne moo leen invité, instant bii nii Pape Ngagne Demba Touré di wax, moom comprendre si dara. Moom moo ngi ne xuj di xoole. Yenn saa yi nag mu cabaxal benn question boo xam ne day jéem a kii rek wane ne moom moo invité, mais kii xam-xam lay wax. Bu wax ñëpp koy déglu, ndax li muy wax daf koy teg fu leer, teg ko ci xam-xam, kenn mënu koo dindi. Est-ce que mës ngeen dégg rek Ngagne Demba Touré wax benn affaire rek nit dindi ko? Mosoo leen ko dégg si àdduna. Ngagne Demba Touré teg benn affaire, nit dindi ko. Ngagne Demba Touré wax nga dindi ko, teg ko ci xam-xam, loolu mënul nekk. Xanaa kay nga teg ko ci sa teyaayu bakkan rek, xam nga ne loolu mënul nekk moom. Gars yi, bëggee naa leen bu baax a baax. Abonné leen, di like, di partager vidéo bi. Sama gars yi, ba ci beneen vidéo. Jaajëf sama gars yi.